Teewaayu le président de l'Assemblée nationale ak discours ban fa yëkkati.
Xam nga daja am loolu, yéen journalistes yi sax du ngeen ko laaj parce que du ngeen ko xam, ndax réalité dëkk bi. Au fond xam du ngeen ko xam. Ñi fi dëkk ñoo ko xam. Politique bi parfois da ciy xew loo xam ne ñi dëkk ci dëkk bi ñoo koy xam. Ndax lu ci bari ñun ñoo fi newoon di affronter ak situation yu difficile, yu jafe, ci jamono yu metti. Ba mel na ni lenn ci sëriñ si dañoo choisir ay camp, ñii féete fee, ñii féete faa.
Ñenn ci ay sëriñ.
Waaw, ñi mel ni ñi dañoo féete wala ñi féete faa, mel ni amaana président Sonko dafa négliger yenn ñu négliger ko, wala daal dara daal xew na, wala bu dara xewut itam, maanaam relation bi ni mu war a tëddee dëgg-dëgg daal tëddeewu na. Au fond loolu defe naa ci deuxième question bi nga ma laaj ci lay dugg. Nun waa Touba, su ngeen seetloo président Sonko li mu fi ñëw ci diggante 2 mois yi, ñetti yoon la. Ñetti yoon la.
Maanaam bëri na fi tànk.
Bari na fi tànk, waaw koy. Du fi jóg. Lu ko fa tax a bari tànk nag, li war naan njeexaat la foofu reb doom delloo fa sab loxo. Jàpp naa ne loolu moo ko fi tax a bari tànk, ndax itam politicien moom base la xam, moom la soxla. Parce que li ñu soxla ñoom ay carte moo koy maye. Carte yooyu nag Sénégal gépp woteel nañ ko. Waaye ni ko waa Touba voteelee moom kenn voteelee massivement dañ ko voté. Maanaam ressortissant Touba yi sax nga xam ne ñu ngi bitim réew sax, noonu lañ ko voteelee massivement. Loolu nag base la boo xam ne en tant que politicien damaa jàpp ne bari gi tànk lépp base bi la bëgg a garder. Te effectivement noonu la war a demee. Ndax ñoo ne fi am fi 48 heures yoo xam ne ñaari permanence la fi ubbeendoo. Te loolu néew na mu am.
Oui, muy bu Touba ak bu Mbacké.
Ak bu Mbacké. Double permanence boobu mu benn mi ngi ko ubbee Mbacké, benn mi ngi ko ubbee ba tey fii ci Touba. Man na Mbacké lañ ko def, waaye permanence Touba lañ koy tuddee. Te bu ci ne it mbooloo mu dul jeex daje na fa. Waaye boo dee xool itam am na it benn activité boo xam ne def na ko 48 heures fii ci dëkk bi, di wër fi mu war a dem, too xam ne ak dem fa war na ko te demu fa woon, mu defa dem ba 48 heures am jeex si taxul mu matal lim doon dox. Ba tey dëkk bi daa toll noonu. Waaye bi mu ci jógee itam, boo xoolee ñëwaataan na fi. Ñëw gi mooy bi mu dëkkee toog ak Serigne Mountakha muy barki muy démb. Man defe naa ne man maa ngi fa woon sax laay wax. Man ak moom ak Serigne bi keneen doxaatu suñu diggante, maa ngi toog. Loolu nag la tax ma def ko, daa am lu ma doon seeti. Ndax man fi mu situation fi mu toll nii, damaa xam ne position président Sonko dafa war a leer. Position sëñ bi itam moom mës sa ñàkk a leer. Waaye sëñ bi position Sonko yi daf ko war a leer moom. Te Sonko yi daa war a leeral position, ndax position bi Sonko war a am actuellement nii, ci biir waxam bi muy wax ak sëñ bi, man am na nu ma doon bàyyee xel seen waxtaan seen biir. Ndax dama doon xool wax ji sëñ bi, sëñ bi laa ne jàkk di ko xool, malgré loolu bokkul ci ay adab. Waaye dama bëgg mooy sëñ bi li ñuy wax lu ko ci intéressé rek ak lu ko gën a intéressé ci waxtaan wi dama koy xam. Ndax na muy réactionné ci ay cër laa koy xamee. Bi président Sonko waxee ba tudd baatub jàmm, sëñ bi daa ree.
Daa ree.
Dafa reetaan. Te man loolu defe naa ku may topp ci samay émission, loolu moom lu ma mas di favoriser la. Te am na bis sax waxaan naa ba wax ne président Sonko mi ngi ñuy artu ci ñun ñuy wax jàmm, waaye problème bi ci moom laa koy séentu, mais du ñun. Ndax damay ragal ne wax jay indi ci problème su maîtrise boppam lool ci moom lay jógee. Waaye du ñun. Digal nañu ko de, waaye damay ragal li ñuy digal mu fàtte boppam. Loolu nag bi mu dikkee ne sëñ bi ñun day fitna, ne ko sëñ bi ñun day fitna, duñu ko jege, duñu ko xool, duñu ko laam, ñun daal jàmm rek lañ wax. Lu nun waaye mën a wax wala mu bëgg nu ko def, dañaa ko salaaman. Wa izaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. Saa yu nit dikkee indi waxe musiba joo xam ne problème la la bëgg andil, nga ne ko ah man jàmm lay wër. Salaamun aleykum laa nattaxil jaahiliin mooy jàmm yoo xam ne danaan bay ku yàlla natoo leneen lu dul jàmm it bay boo nga yenu saw ay foo ko foo xam jëmee fa. Bi waxee loolu, boo seetloo sëriñ bi dafa ree. Dafa ree, maa ngi toog. Bi ma retaane laa xam ne nag sëriñ bi lim soxla ci yokkug wax ji président Sonko laal na ko. Waaye ni ma sentir na sëñ bi yokkug wax ji président Sonko laal na ko, noonu la ko président Sonko sentir, ndax ba mu ko waxee dajaa incité par rapport ak la mu jëkkoon a wax di ko wax. Lu ci ne ba mu waxee da ko wees, waaye bi mu waxee ba tudd jàmm, gis na sëñ bi dafa apprécier reetaan Sonko, dafa gën a incité ci baat boobu. Dafa incité bu baax a baax ngir xam Sonko dafa incité ci baat boobu ngir xam ne li mu wax ni sëñ bi dégg ko neex na ko. Rafet ga neex na ko nag, te man lu neex sëñ bi lay wër.
Man danaa bàyyi xel kon ci lii may waxtaan ak moom, ndax fi ne président bi la ko sëñ bi wax, digal ko ko ci kanam àdduna bépp. Sëñ bi comprendre na président bi ne am na lu mu bëgg. Président moom am na lu mu bëgg, suñu waxante rek dëgg tax am na lu mu bëgg. La mu bëgg mooy boo ko Mimi Touré ne ko yaa yor armée, yaa yor gendarmerie, yaa yor police, loolu la bëgg. Loolu nag ñoom liñ koy doyee mooy nañu xeex ak ñoom. Bi président ne saa fitna fii dootu fi naanee ti ñax, c'est-à-dire kon saa fitna moom nitu fitna la. Nitu fitna, étiquette boobu mu ko takkal moom provocation la boo xam ne li mu bëgg mooy nan la ñuy amee benn affrontement boo xam ne danañu monter ay dossier. Te maa ngi wax patriote lu leer ne leen Diomaye nar na lu raw li Macky Sall defoon. Bu ngeen deful attention, dana leen emprisonné ci kaso bi ba ngeen mat 5000 détenus te du ngeen génnati. Jaral na ko ba ci dissoudre Pastef. Te loolu lépp suñ ca yeggee, motif yi mu leen di collé, yéen du ngeen ko mën a sax expliquer, du ngeen xam lu xew ba mu doom doxee nii. Te loolu li leen ci musal du dara lu dul rek salaaman ji Sonko di wax jàmm jàmm. Jàmm jooju nag arrangé wul Diomaye, te ñun dañoo arrangé. Diomaye li muy bañ man xam naa ko, mooy ay élection lay bañ. Te ñun li ñuy bëgg mooy ay élection. Te ay élection mosuma koo gis ci àdduna réew mum xewee te li fi ak jàmm amu fa. Te noonu ñu ci jàmm moom wax dëgg. Fii la taxaw àdduna bépp di ko dégg mu ne référendum lañ jëm. Ma ne leen Diomaye bu fi tëggee ay élection référendum, man lu ma waxat rek sànni leen ko ca ñag ba. Ndax ci àdduna xamuñ benn président boo xam ne day défendre non. Président yi bu ñu daan def référendum wii lañ daan défendre. Moom bëggoon a jël non di ko défendre. Fan la sukkandiku pour neenal suñu loi conseil constitutionnel la sukkandiku. Kon bu sëñ bi incité ci wax jàmm bañ defee na day yedd Diomaye, déedéet, daf ko comprendre parce que discours bi mu centré door a ñëw, ku xam àdduna tey xalaat xam nga ne bëgg na dara. Saa fit na joodu fee naaneeti ñeex mooy bëgg na minimum mu génne benn baat boo xam ne Sonko dina ko répondre, te bu koy répondre day foncé ci kaw.
Comme nu mu daan def jamono Macky Sall. Ma ne comme nu mu daan def jamono Macky Sall.
Comme daan def jamono Macky Sall, waaw, nga xam ne day wax ne man maa ko wax. C'est légitime. Te foofu ñun weesu nañu ko, parce que ñun weesu nañ ko mooy ñun ci mim réew buñ ñëwoon suba la ay élection di am Sénégal, Sénégalais bu bëgg a bokk ñëwal bokk. Sénégalais yëpp buñ ne koy gagné président Sonko ngay wax te doo hésité. Bu la wóoree ne élection bu amee yow président Diomaye da ngay perte. Yow Sonko bu la wóoree ne bu subaa bay élection amee da ngay gagné, yow mënoo loo sàggane ay élection. Te ay élection wax naa ko waxati ko, lu nit ñi xeeb la, waaye kenn du jël am réew te jaaru ci. Ba demoon ba réew mi julootu yàlla nañu ci Yàlla musal itam, ab politicien moom du laal nguur gi moom. Ka koy laal mooy ay ab armée rek. Te ku ko weddi duggal fii ci Guinée Bissau, duggal fii ci Guinée Bissau gii, état ba turu état la tudd waaye du état. Duggal fii ci Mali gii nii fa état sax faratu fa am. Dugal Burkina Faso gi, chaque jour suba ngoon guddeeg bëccëg général bi génn dañ maa bëggoon a coup d'état. Demal Libi, demal nangam ak nangam, te réew yi yëpp bu ci Libi sax fi mu eggoon ci économie, egg fa ci armement, egg fa nangam ak nangam, ñun jegeeguñ ko sax, xeeñeeguñ ko te yàqu na yaxet. Soo gisee sëñ Mountakha hésité ci jàmm, loolu gone yi duñ ko xam, ñu bari duñ ko xam. Li tax moom mu di ko xam mooy dafa xam ne àdduna lu fi waay ñàkk lu dul jàmm mën ngaa tëdd nelaw te du yàq say xalaat, waaye ku ñàkk jàmm wëri jàmm ba baa ngay am jàmm. Sëñ Tuubaa nee na moom day saa ji da ko ne asalaamaaleykum, sëñ bi ne ko aleykum salaam, mu ne ko baa jàmm, sëñ bi ne ko jàmm rek. Sëñ bi ne ko xam nga luy jàmm? Mu ne ko kuñ ci dimbali ñu jël. Mu ne ko jàmm day mooy loo xam ne moo gën ci fii su nun, moo gën it fa la ñu jëm bu ëllëgee. Kon bu président bi amee discours ñuy dikk di ko woo ci jàmm, président Sonko ñëw jël jàmm, sëñ Mountakha jox ko réponse bu am importance. Daf ko ne man de daanaka mënoon na maa bañ a wax. Sonko wax boobu lu am solo la, waxam boobu teewu ko wax de. Dana mënoon na maa bañ a wax ndax li ma bëgg a wax lépp waxal nga ma ko, waaye fii ne teewu ko wax. Teewu ko wax. Ba ma waxee ba pare am na lu mu la def, am lu mu la defal te daawulu ko defal. Am na lu mu la def mooy da ngaa wax mu ne mu daal di ree ne la man li ma bëggoon wax lépp waxal nga ma ko, jàmm ji rek. Waa sëñ Mountakha moom baatub jàmm su koy woote, bu jàmm dee am moo Ousmane Sonko ku ci gën a bénéficié wu Ousmane Sonko, ndax moom kat ab jotaayam tooge na ko. Ba pare Te ay élection du am ba kenn folli ko. Su mu taxa ay élection du am ba kenn folli ko. Amul opposant it, dégg ko fenn ci yoonu murit. Ay millions lañ, waaye dégg koo ku koy opposé, dégg ko kenn ku koy opposé. Ñëpp a bég ci lim ñu jiite, ñëpp la seen xol sedd, ñëpp a bëgg mu jiite ñu ba faaw. Waaw, kon kooku pro jàmm ji bu koy wootee ba ne ko man mënoon na maa bañ a wax, ndax li ma doon wax lépp wax nga ko. Mu ne ko waaye man daal na seen xel dal, ma nekkal leen fii di leen ñaanal. Jàmm jooju nag, lu ngeen ci am ak lu ngeen ci wut, xeeb leen ko. Président Sonko ca biir waxam mu ne ko ku ñu doon dàq sax ñu tey ci suñ biir kër ngir jàmm, ngir jàmm. Bi waxee kàddu yi ba kàddoom yi ba daaneel, bu ko sëñ bi tonte it, da ko recevoir ak deuxième recevoir, ñaareel ko recevoir fi mu toog ci salle bi, ne ko jàllal si waatal ci biir, maa ngi toog. Te loolu mosu ko ko def. Bu foofu rek la daan yem, da ko daan ñaanal mu yeewi ko dem, parce que xam na lobby bi ngànk réew mi fañ jëmee réew mi, xam na loolu, xam na bu baax fi ñu jëm ñoom. Parce que ñoom li ñu bëgg mooy dafa benn système politique boo xam ne ñoom pour ñu tëdd nelaw dañ koy écraser ba nga xam ne day jeex ci àdduna, dootul am, comme li ñuy wax Ikhwanul Muslimina fële ca Égypte. Abdel Fattah al-Sisi bi mu dikkee fekk président bu ñu fal démocratiquement à 75%, nan la def? Mooy nekk fexe ba coup d'état ko, daal di tubaab bi déclaré Ikhwanul Muslimina ay terroriste, yóbbu leen ligne rouge. Fi ne kuréel googu disparaître nañ, ñoom organisé wuñu ay élection, seen yoon ci développement dëkk ba. Nit ñaa ngay dee comme ay weñ, di leen ray, di leen fekk ci ay jàkk, di leen bombardé. Système politique boobu nga xam ne ñoom indi woon nañ ko ci réew, muy système politique développement bu baax, ñu dem ba jël état ñoom te sóoraale wuñ ñu ñàkk état bu ñu bëgg koo défendre waat fitna, ñooy jàkkaarloo ak ñoom ci ay gànnaay seen biir tàbbi géej. Ñun foofu la ñu sawaay di woo, te ñun xam nañ loolu. Ñoom politicien ancien système wala politicien traditionnel yi, fii ak ñoom ñi ngi xëy di gis lu ñu tudd tudd Pastef, di gis lu ñuy wax di tudd tudd Ousmane Sonko, ñoom kenn ci ñoom du lekk, du naan, du nelaw. Parce que ñoom dañoo nekk ci insécurité boo xam ne ñi ci jotoon a jël xam nañu ne mbir yi lu yàgg-yàgg danañ leerale. Ñi ci bëggoon a jël te mënaguñoo jël itam amuñ fitu jël, wala ku ci jël xam nañ fa muy mujj. Ñooñu ñëpp bu leen xalaat ne ñoom dañuy bàyyi noonu rek te di nelaw, duñ ko def. Te li ci misaal rek mooy ñoom duñ bàyyi, duñ yolamal seen ngemb, duñ ko tekki. Mooy xool bu ñu indee président Diomaye, président de la République, fexe nañ ba nangu ko ci suñuy loxo. Ka def loola nag digg ne ko yaa yor armée bi, yaa yor gendarmerie, kay wax loola lan la koy digal? Sëñ Muntaxa mag la te yàgg na ci réew mi, mag la te yàgg na ci réew mi. Kon buy wax président Sonko, il faut nga inciter ci jàmm ji ba pare nag boole kook ay bokkam ak i nawleem, yabal ko fépp fu mu war a dem, ndax la muy wax ku koy wax foo dem ñu recevoir, surtout ci Touba gi. Muy yanu jàmm rek, ndabal jàmm daal. Ndabal jàmm li mooy dem na ca lu raar nag, mooy li may wax ni la, maanaam yéen journalistes yi am na yoo xam ne réalité dëkk bi du ngeen ko xam. Sonko dafa amoon benn saaru ignorance ci lenn ci buntu kër sëriñ bi. Buntu kër sëriñ bi, sëriñ bi dafa am ay doom ak sët, am ñu bokkal, am ñu seexal. Xam nga ñu na bu baax, dafa am ci am benn ignorance boo xam ne da daan jëm ci ñii.